Wax yéen waa banlieue dakaroise, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ci Kër Massar, coono tuxu jeex na ak waa Dakar Déménagement. Bu ngeen bëggee tuxu, daañu ñëw jëlal leen seeni bagage, yabal leen ko, yóbbu leen fa ngeen ko bëggee, te du ngeen ci am benn njàqare. Seeni bagage du toj, dara du sa sikk, te it daañu leen ko ranger leen comme ni ngeen ko bëggee. Waa Dakar Déménagement ña nga nekk foofee ci Kër Massar, ci wetu Ecobank bi wala ci wetu arrêt 71 bi. Ay professionnels yu mag a mag ñoo fa nekk. Bu ngeen bëggee tuxu rek, du ngeen ci am benn njàqare bu ngeen woowee waa Dakar Déménagement. Ñoom nag, bu ngeen leen bëggee jot, mën nga leen a woo ci 77 383 68 42 wala 76 943 49 43, wala nga woo leen ci 33 878 60 86. Waa Dakar Déménagement, ci ay njëg yu xéewale lañuy transporter seeni bagage rek, daal di leen koy yóbbul fu ngeen ko bëggee, te du ngeen ci am benn njaaxare wala tiitaange, dara du ca toj. Kon nag cooney tuxu jeex na, du ngeen ko xaj-xajal ci ay charrette wala ay oto yu xat. Waa Dakar Déménagement am nañ ay oto yu mucc ayib yoo xam ne mën nañ yëpp seeni bagage te dara du fa toj. Kon nag ak Dakar Déménagement, déplacez-vous en toute quiétude.
La ilaha illallah. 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 Abo rijal bi la ilaha illallah.
Salaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen dalal seen télévision Makhama TV. Tey nag dañoo ñëwoon ñaari Baye Fall suñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi sëriñ bi sëñ Fallou Fall, moom sëñ Modou Aminta Fall, moom sëñ Modou Moustapha Fall, taw maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Léegi nag ñu ngi bëgg a waxtaan ak jëriñ bi sëñ Fallou Thiam. Ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax.
Waaw, noo ngi leen delloo siyaare bi Makhama TV. Waaw, yéen waa Makhama TV, ñëw ngeen ñëw ci wooteeb Serigne Touba bii nga xam ne moo ko wooteel boppam. Li may wax nag, maa ngi ko wax ci turu sëñ Fallou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta. Sëñ Modou Aminta moom ku ne xam na ko ci yoon wi, bañoon na ko ba nangu ndigal lañ ko daa dàkkantele. Ah, da nga laaj nag loo xam ne lii taxawaayu màggal gi ci waa kër Cheikh Ibra Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, naka laan taxawoo màggal gi moom?
Màggal gi sëñ Touba da ko defal boppam, digle ko doog a dem. Bi mu demee, sëñ Moussa Mbacke def ko ay at, kenn ku ne daa ko def ci këram, ñu ba mujj ñu murid sax doon ko tuddee Tabaskiwaat. Sëñ bi xam ne Tabaskiwaat biddaa la, te sëñ bi warta jaar ci dara luy niroog biddaa. Waaye bi sëñ Fallou Mbacke toogee nag, sëñ Moussa Mbacke ñibbi àjjana, la ko sëñ Fallou Mbacke waxtaan ak mboolem kilifa yi, indi ko Touba gii, na nañ koy defee Touba, murid yëpp di fi daje, di waxtaan, di xamante.
Ñu seet nu ñuy taxawalee jumaay sëñ Touba ji. Nga xam ne loolu moo indiwoon taxawaay bii. Cheikh Ibra nag da doon jëwriñu Sëriñ Touba, moo tax moom bi nga xam ne taxawal na màggal gi, këram gi fii ci la ko daa màggale. Màggal gi bu ñu masaa màggal ba asamaan set, bisu màggal gi ba asamaan set, muy suba ba asamaan set, Baay Faal yëpp dañuy yor, ku ne da nga yanu dara, ñu wuti Touba nag siyaare ji. Ñii takki fas, boobu oto amut, takki fas, ku yanu mat, ku yanu leen luñ mën a jëriñoo, dem Touba. Ñu ne Baay Faal yaa ngi siyaar si. Buñ dee wër jumaa ji toog, sëñ bi siyaare sëñ mag bi fi nekk muy sëñ Fallu, ñu dellu si waat. Taxawaay bu rafet la ko daa taxaw itam nag ci ne ko sëñ Touba santaane, mooy tudd Yàlla, salaatu nabi, jàngal Alxuraan, bernde ak xasi jàng xasida. Noonu it moom lañ ko def ba fii mu nekk nii.
Fi mu nekk nii sët yi ñëw fi, macha Allah, li sët yi maam Cheikh Ibrahima Fall naka la ñuy taxawoo màggal ñoom?
Sëti maam Cheikh Ibrahima Fall moom toujours ñu ngi ci ndigal. Kër goo dem tey yi mi ngi mel nii, ñi ngi bernde di taxaw gan ñi, dara du manqué, ñi ngi jàng Alxuraan, di tudd Yàlla, di salaat ay salaatu nabi. Bu guddee suba ci guddi fii la ñuy fanaane tudd Yàlla ba asamaan set. Ndax turu Yàlla dañoo wax ne dara gënu ko màgg. Ndax dégg naa ci ñi jàng ñooy wax ne benn baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg kaamil bi, ndax turu Yàlla la. Bu fekkee wax nga ko te mu dëggu ci yow. Moom nag moom xamee loolu mu jël turu Yàlla muy sikkarullah. Cheikh Ibrahima moom sikkar la jël. Baay Faal nag li wii ci ndigal bàyyi tere moo di Baay Faal.
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw ci jamono fi mu toll tey ji, lan mooy ak Baye Fall, lan moo ko war diggam ak sëriñam ci wàllu jëf, ci wàllu yar, ci wàllu teggin, lan moo war Baye Fall?
Xam nga dañoo wax ne jamono dafa yàqu, waaye jamono yàquwut. Nit ñi ñoo yàqu, waaye jamono moom yàquwut. Jamono jawoon mooy ji ba tey. Ni jant bi doon fenk fi lay fenk, fi mu doon sooye fi lay sooye. Waxtu ñu daa seenu leer, waxtu la ñuy seenu weer bi. Kon jamono dara sensé wu ci. Day taw di naaj, di lëndëm, di leer. Kon dara soppiku yi, nit ñi ñoo soppiku. Ku soppiku nag yaay soppiku, waaye Alxuraan wax nanu ni fi nu war a jaar, addis waxaat nu fi nu war a jaar, xasaay sëñ Tuubaa yi mu bind ko wax nu fi nu war a jaar. Ñu dinu ko digal toujours itam di ko teg suñu nopp. Kon ku jàdd yaa jàdd. Baay Faal day wéy ci ndigal, bàyyi tere. Baay Faal du dox di fecc ak a saaga, mbaa muy naan sàngara, mbaa muy tox. Baay Faal du sëqal kawaram gi di ko diwoo ka takk ay pitaaw. Seex Ibra amuloon boobu jot. Boppam bu sëq ba mu amoon booba téeñ jafe na, ndax yére jafe na. Muy sëqal boppam pour li muy yenul sëñ Tuubaa mu di ko mën a yenu te tàngoor du agsi ci bopp bi. Bu dee lu metti it, metti bi du agsi ci bopp bi. Moo tax mu sëqal boppam, waaye yoruloon sax njaañ luy daanu ci suuf. Loolu it moom la kii fi nekk, ki fi jóge muy sëñ ma demen daa digle. Daanoon wax neenu bi nee ci daara ji, ku ci yor Baay Faal yoonu jàmm la, yoonu sëñ Bamba yi yoonu jàmm la. Ku yor kuur jëm ci dëkk nag bëggoo jàmm. Ku mas a gis nga yor kuur naan nañ ko xar dugal ko ca taal ba. Ne yoru yet doy na ci boo jëmee ci àll, boo gisee loolu bëgg a lor nga lor ko ci, lu mel ne yii fot wotoog yooyu. Daana wax bopp bi bu mënta set na nga ko wat, sëqal bopp bàyyi ko mu tax rib. Yoonu set la. Kon ku mënta set bokkoo ci yoon wi. Bopp bi bu sëqee da nga koy raxas ba mu mel nii, ba mu set wicc, nga xam ne du xeeñ du tilim.
Man maay bàyyi ngañ seenum sëñ Modou Aminta, yor xiin ak Cheikh Ibra gi, maa ko yor jëf jël.
Lan moo war Baye Fall bi digganteem ak sëriñam?
Baye Fall moo koy wéy ci ndigal rek, lu la digal nga def, lu la tere nga bàyyi. Cheikh Ibra mi sàkk yoon wi, loolu la nu digal, wéy ci ndigal rek, nu ngoo liggéey rek, sax ci ndigal. Loolu sëñ bi digal nga def, lu la tere nga bàyyi, ba wattu nekk tere yi, sax ci ndigal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall rek. Waaw, loolu donc loolu moo di Baye Fall. Baye Fall moom day wéy ci ndigal, nu ngoo liggéey, nu fonk addiya, fonk weeru koor, fonk lépp.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saa dex dafay nangoo xalam, dëkkal lu baax ca ba xelam, tey rafetal yi nay xolam, bu dee sikar xolam xalam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Xaaral, xaaral ma xam dama nekk.
Jëwriñu sëñ Modou Aminta, Cheikh Jëmb Diop di sa taalibe, di doomu Baye Maram Diop, ñu tudde ko sa waajur ba, sa soppe ba, sa sëriñ ba, sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Mu ànd na moom waaye xam ko muy liggéey ba Yàlla suñu borom dogal sëriñ Cheikh Jëmb saa doon soppi liggéey ba mu wuy ji waajuram ba Cheikh Modou Moustapha, waaye wuy ji maamam bi Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Cheikh Jëmb mii nag xam ni yaay sëñ Cheikh Jëmb moomee, yaay sëñ Modou Aminta, yaay magam, yaay baayam. Mu ñëw egsi akum xelam ak sagoom ak ngorom ak jomam, sukk fii ci sa kanam, ñu ne la ma tàmbaloon ci sa waajur wa sëriñ Cheikh Jëmb laa bëgg a yeggale ci yow. Kenn jatangu ko bi muy ñëw, kenn xalaatu ko, moo ko xalaatal boppam, diisoowu ca kenn, fekk la fii ci mbaar mi. Li ñu baree bare def ci yow mu def ko ci yow, mu jébbal boppam àdduna ak àllaaxira. Fa mu yemoon ci sëñ Cheikh Jëmb mu bëgg a tàmbalee yow foofee, nga wéy mu wéy topp sa ginnaaw. Liggéey boobu jàll, bi ci njëkk mooy mbale mi, mu ànd ko yow ba mbale mi jeex. Mu waajal bis bii nga xam ni ba weeru teroo ba tey ku la gis-gis la ak sa laxasaay gi, doo dox ci lenn lu dul ndigal, jëmoo fenn fu dul ndigal. Ba tey jii ñu ni subaa jàmm mooy màggal, tey di ajjuma. Cheikh Jëmb bàyyi ko Ndakaaru ak société bi nga xam ni mooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall sa maam, di yëngutu nag ci transport ak suuf ak i kër, ngir lan fu mën a jekkoo sa ndigal ba ñëw defal la ko. Indi fi li nga xam ni bi nga génnee mu jël si la ñëw nuyu yow, li nga wax dégg na ko. Da nga ni lii mooy ndaje ji xol, kuy joxe da ngay joxe li nga xam ni mooy sab xol. Sëriñ Cheikh Jëmb Diop mii ab xolam la indi, waaye Fall lu mu fi indi xeeb na ko. Nee na daa dégg kër yu bari, fenn fu ne ñu dégg fu nit mu fay jëf, moom mu bëggoon bu ñëwee bokk ci jëfkat yi. Loolu nag la koy may, xam na ne mi ngi fi, ndax yaa ko wax ma dégg, li ngeen di wut am na fi. Kon day mel ni ku ñàkk yaa ko xañ sa bopp, baa Yàlla su borom moo ko dugalul. Cheikh nag daa bëgg a am li mu am lépp nag, nee na bu ko amee ca nar laa génn, Yàlla bu mu ci jot, waaye lu mu xam ne bu ko amee mu yem ci yow, loolu Yàlla na ci jot. Kon nag Fall, Cheikh Jëmb Diop, sëñ Ngunda Fall, liggéey baa ngi nii, yaay rakk sëriñ bi, xam nga Cheikh Jëmb, ñii taxawit xam nañ ko. Lii mu fi indi ren nag ab tàmbali la, waaye Cheikh fexeel ba coggal gi ñëw, fexeel ba coggal gi ñëw. Fi ne million xam xewatul, 20,000 xewatul, milliard a xew. Bi sëñ Abdoulaye bëggee milliard wax ko ba ko si yow déggee dañu Abdou Diouf sa sëriñ bi xanaa xamul milliard. Abdou Diouf ne ko moo lu gën a xam, boobu milliard jafe na. Tey ñaata milliardaire lu sëñ Tuubaa am? Yàlla nga ci bokk ci dara ji sëñ Fallu mii, Yàlla nga doon milliardaire bu sëriñ Fallu, ba loo ko bëgg a liggéeyal yéene woon ko sëñ see jëm nga yeggale ko, waaye ànd ko ñu ngi fi fekk ñëpp ci dara ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey baa ngi nii Fall, nungul ko ko ca nungul ñëpp. Ku ko mënu woon yan na ko man, ku ko mënoon yan na ko gën a man ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Fekk nga fi ñu baree bari nag ñu indi seen jëf, waaye da ngay ndaw egsi sëñ bi jug rek ngir jëmmi li ko sëñ Ngunda Fall mi wax ak murid yi, mu ñëw teewee si liggéey bi nungul la ko. Jërëjëf Fall Ndiaga, jërëjëf Fall Ndiaga, sant na bu baax a baax, xolam seet na.
Ne ko noo ñaan sama borom nangul ko liggéey bi.
Sëriñ Falilou nee na mi ngi ñaan suñu borom.
Mu nungul la liggéey bi.
Barke Sëriñ Tuubaa mi tax ñu koy def.
Ci barkeb Serigne Touba mi tax ñu koy def.
Ak Cheikh Fall mi ñu ko xamal.
Ak Cheikh Ibra Fall mi ñu xamal Serigne Touba.
Lii moom ak tàmbali rek la.
Nee na lii nga def ab tàmbali rek la.
Yoon bi nag am na tànk kanam.
Nee na yoon wi am na tànki kanam.
Waaye amul tànk ginnaaw.
Waaye amul tànki ginnaaw.
Loolu la ci jàpp rek.
Nee loo ci jàpp.
Kanam lay jëm.
Nee na kanam lay jëm.
Ndax borom lay àndal.
Ndax borom lay àndal.
Kon ñu ñaan sa borom.
Kon nee mi ngi ñaan suñu borom.
Fan wu gudd lool.
Fan wi gudd lool.
Te ànd ko wér.
Te ànd ko wér.
Nga mën li nga bëgg lépp nag.
Nee ba nga man li nga bëgg lépp nag.
Soo ko mënee rek.
Soo ko mënee.
Sa xol dana sedd.
Sa xol dina sedd.
Xolub sëñ bi sedd.
Xolub sëriñ bi sedd.
Man la nga mën li nga bëgg.
Kon li nga man li nga bëgg lépp na nga ko man. Ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Nee na waajur muy sant na Baye Maram Diop.
Ba say may
Xolam sedd na guy, yaram ba féex na. Waajur Baye Maram Diop. Amiin, moom Serigne Cheikh jëmm.